Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam se.
Awaaw Duudu Yaay Kati, lii nag walub teel la, ku ñëw ci pind ba ngay taxaw. Xoolal ma lii di gugur guguree ki doomam taxu koo sàkki jam-jam. Gaynde fàdd la baaxoo wéq doon la ci mbaam. Jàmbaaray des ka waar wa yàgg nga jiin daanaan jiin nga démb jiin nga tey Duudu Yaay Kati. Waaw waaw.
Kañ Demba Wali Mata kuy galis na Dudu Yaay Kati Kañ Demba Wali Njaay atureer na. Yaay suma daago ba ñëw ci yow li la war mooy dang may dalal Babu Ali Masar kaay yaa ngi jote dina. Yaay dégg naa la ba dama la way mbaar yaa ma danga yendoo Dudu Yaay Kati borom Lambaay. Yaay mandiri jalo mandiri fa boy dem mandiri jordoy Alaaji Magay di borom Ndakaaru.
Waa amateur yi jóg leen, jóg leen. Cey ay ca ay ca ay ca waaye Ibou Ndiaye ñoo xabaay li moo di lam xel dem na tey ci Duudu Ba Kasaar. Xoolal ma géwél yi waaye xoolal li ñuy bàkk li moo di ndaanaan.
Yaay mandiri jalo mandiri fa boy dem mandiri jordoy Alaaji Magay di borom Ndakaaru.
Ew waay. Waa Ipo Ngaari dégg nga Duudu Yaay Kati li moo di way li moo doon démb boo ko déggee mu ngi mbaar mu ngi mëpp mu ngi mëfër mu ngi njolli. Ah dama ne nag tey amateur yi fa ñu toog xam naa ne bég nañu.
Yaay dogo faale maawa joor kumba samba yaay jaloor magay diir ey yaay borom Ndakaaru. Yaay doomi Fatou Mbaay kor Fatou Mbaay baayu Modou Mbaay Xa noppal doom doo leen dellu ginnaaw.
Ndeysaan, xoolal lii rek, lambay sunu cosaan. Sponsor yi ñu ngi leen di woo, promoteur yi ñëw leen, waaye nag communicateur traditionnel yii, waaye ñii ñoo yor nag xoromu làmb ji.
Yaay Sëriñ Ndakaaru Ngañ Jaaj, dama lay woy ba jàmm dal nga yendoo. Sëriñ Ndakaaru Ngañ Jaaj, Sëriñ Ndakaaru.
Tey suñ baay Mansour Mbaye, suñ baay Xadim Samb, Ablaye Mbaye Peex, dëgg-dëgg ñi ñooy làmb.
Ngañ dem ba bay Waali Njaay adu feeñ na. Jóob ngañ dem ba bay Waali Njaay adu feeñ na. Dudu yaay kati nena ngañ dem ba bay Waali Njaay adu feeñ na.
La baaxoo wéq doon la ci mbaam jàmbaaray des ka waar wa yàgg nga jiin daa naan jiin nga démb jiin nga tey Dudu yaay kati waaw waaw.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm. Kon ni ñu koy defee rek à chaque fois, en route vers le 26 mai, voilà, 26 mai, mu nekk journée boo xam te ne waa Yaram Aar ñoom ñoo ko tëgg. Di leen ci jaajëfalaat bu baax a baax, di bégg ki nga xam te ne moom mooy grand Idi from Angleterre, di ko ziar, suma frère boobu maa ngi koy ziar bu wér-wér, di ziar ki nga xam te ne mooy Bakary, sama laqal bi, maa ngi koy ziar, di ziar ñëpp ñoo xam te ne ñoom ñooy bëre ci combat boobu, ndax mu nekk combat boo xam te ne ay combat yu neex la. Promoteur nag dox nañ ko ba sonn, mënul antu, mais su ñoom la tàbbee ci diggante ki nga xam te ne moom mooy Gris 2 ak Doomu Dangu. Mu nekk combat boo xam te ne ñëpp ko bëggoon. Man mii di wax ak yéen bëggoon naa ko, ndax demoon naa seeti ñi nga xam te ne ñoom ñooy ñaari mbëri i boobu Kër Mbay Fall ak Réparé dinañ ci bëri, ak combat yu neex yoo xam te ne macha Allah. Di félicité nag bu baax a baax a baax waa Yaram Aar. Doomu Dangu, gannaaw bañ jëlee li nga xam te ne moom mooy ay entraînement, ñu fekk ko fii ci Def Sport, di nuyu nag ki nga xam te ne moom mooy coach bi, di ko ziar bu wér, nekk koo xam te ne nit ku baax, nit ku disponible, macha Allah, nit ku yaatu, di ko ñaanal jàmm. Doomu Dangu, di fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi mu jëm, nan lay waajee. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Maa ngi lay.
Donc auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Ginnaaw bi ñu jullee suñu borom, sant suñu waajur bu baax a baax a baax a baax a baax, di nuyu àdduna ñëpp, di nuyu fi ñu fekk nii muy waa Def Sport, di nuyu PDG bi rek, Grand Lay, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, jàll si coach yëpp, suma principal coach Bolo, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Mika, Ahmed, Vie, xam nga, Demba, waaw, waa Def Sport bi yëpp daal ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di wax ne fii suñu kër la. Di nuyu aussi suñu coach yi nga xam ne ñoo nekk écurie, ku si mel ni Abdou Aziz Malick, Baye Mandiaye, Papa Assane Diego, xam nga, suñu président écurie Maam Ñaaw si, suñu président écurie Père As Gueye, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax fii ba Gambia. Suñu ménagère Maam Ñaaw, ñu ngi koy aussi nuyu bu baax a baax, xam nga, di sant sumay waajur bu baax a baax, di sant waa Dangu yëpp, di sant waa Tëngéej ñëpp, bàyyi ñu benn quartier. Waaw, di oo encore une fois fukki penceex ñaar yëpp ci combat bi ma jëm, di oo mbokku lébu yëpp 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 aussi ci combat bi nga xam ne ci laa jëm, waa Casamance, xam nga, waa Ndayane, waa Yoff, waa Ngor, waa Jandeer, xam nga, waa Bargny, ñëpp daal ñu ngi oo àdduna ñëpp ñëpp, waa extérieur aussi ñëpp ñu ngi leen oo ci combat bi, ñu jàppale ñu, suñu borom defal ñu ci ndam, waaw.
Dama ñëw sa combat ak Gris 2, kon ni ma waxoon, mu nekk combat boo xamante ni sax amoon nga ay yeneen proposition, mais sa combat ak Gris 2 dafa demoon ba nekk actualité. Da nga jàppoon ni combat bi dafa bokkoon ci combat yi, wala da nga jàpp ni yaa Gris 2 nekk na combat boo xamante ni faaw ngeen daje?
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, ah, làmb la boo xam ne promoteur yëpp moom lañ doon dox. Man ren bokk na ci adversaire yi nga xam ne moom laa dégg pour bëreek moom quoi, mu nekk aussi actualité, ñu waroon bëre, moo tax combat bi jafewul woon pour mu taxaw quoi.
Mais Doomu Dangu dañ ko njëkkoon a proposé Gris 2, moom mu refusé woon kii boobu, wala boobu da nga gisoon leneen?
Non, mosuma ko refusé, amul benn promoteur bu ma ko proposé ma refusé ko, non.
Affaire cachet tamit mosoo woon diis?
Waaw, affaire cachet, Xam nga combat moom, le fait que nga nangu waxaale rek, pare nga pour bëre ko. Cachet moo tagoon ci combat bi ci benn promoteur, mais bi ko promoteur aussi bu ko mën a tëgg ñëwee rek, yombalal nañ ko lépp.
Mu nekk xale boo xamante ne su ma juumul benn defet la am. Doomu Dangu nekk ci benn dynamique moom it. Mu nekk combat boo xamante ne ñu ne Gris 2 dafa yeewu par rapport ak Fass ni ñu mel, dafa yeewu par rapport ak Fass instant bi nu ñu réunir pour jàppale seen mbëri ci kaw ci côté préparation bi, lan lañ mën a xaar?
Ci lépp yee, bu dee moom dafa yeewu kon da doon nelaw, ñun moom masuñoo nelaw. Ñun ci li ñu nekk la ñu mas a nekk, yokk cere dolli ñeex.
Doomu Dangu gis nañu ay combat am day jafe torop, heure bi waroon na koo fekk mu bëre bërewaat, mais loolu lan la? Problème adversaire la wala yow yaay wax sa cachet moom nga mënul wàññi ba booy instant bi bëre bërewaat? Doomu Dangu gis nañ bëre bërewaat du ko def.
Waaw, mais loolu dafay wane làmb ji la rek, nekkul man rek quoi, parce que comme ñun rek, ñun moom li mbër lañu yoo xam ne làmb lañu am, làmb la ñu def. Ku ñu proposé lu jaadu ak adversaire boo xam ne aussi pare nañ pour bëre ak moom rek, dañuy bëre ak moom quoi.
Ngay bëre koo xamante ne day xeex, day bëre, am magu mbër, te gis nañ ñoom seen écurie ñoom ñëpp am combat. Loolu dañ ko gisee ci par rapport ak moom neen li mu bëgg a indi, beneen Gris 2 la bëgg a indi.
Waaw, loolu daf may neex parce que loolu yaakaar naa ni source de motivation la rek, mais ñun aussi comme ku ñu xam rek ci loolu yëpp lañu mas a nekk. Bu ñu duggee ci làmb ba léegi, ci loolu la ñu mas a nekk, ñun ragaluñu loolu quoi.
Am nga ay kaaw?
Non, aw ma kaaw de.
Man yow mosoo kaaw kenn?
Déedéet.
Mais adversaire yi nga doon bëreel ak Gris 2 am na différence, vu que Gris 2 poids lourd la quoi, parce que Gris 2 moom dafa naqari wutal ko, parce que koo wax am na ñoo xam te ne dañ naan ñoom Gris 2 pour ñu bëre ak moom ba daan ko day xaw a metti. Est-ce que loolu yaa ngi sóoraale loolu pour poids bi?
Waaw, mais loolu du dara pour man, am nañ différence moom, parce que làmb moom kenn du kenn. Waaw, ñun jàpp nañ ne adversaire yi ñu doon bëreel ak Gris 2 am nañ différence. Non, ci lépp, ci boo xoolee ci morphologie ak ni ñuy aborder combat rek, dafay wane ne am nañ différence quoi. Waaw, làmb moo demee noonu. Après Gris 2, keneen ki ñu war a bëreel aussi dafay am différence ak Gris 2, loolu c'est très normal.
Noo déggee ni Doomu Dangu mi ngi soog a am combat?
Mu nekk lu ma neex parce que loolu lañ doon ñaan Yàlla aussi, di dem ci làmb di bëree yoo xam ne ñëpp dañ ñaan ñoo ngi soog a am combat. Yaakaar naa ne loolu mooy source de motivation bi.
Ci côté xeex, Gris 2 moom day xeex inde moom nee na moom du anière, nee day xeex combat bi lu mu laaj, mais boo taxawee dëgg sa bopp combat bi du yàgg.
Waaw, loolu moom ay waxam la, mais ñun suñuy wax rek mooy suñuy wax. Ñun li ñu war a def, incha Allah, bu ñu ñëwee le 26 dañ koy def, mais li ñu liggéey dañ koy tari incha Allah. Lébu comme li may wax rek, ñun amuñu ci benn côté boo xam ne am na lu ñu ci def calcul. Ñun duñu defantu, lépp lu ñuy def rek dañ koy def au sérieux. Suñu ñëwee gis ne lii moo ñu war a may ndam, peu importe façon bi ak manière bi, ñun dañ koy def. Mais xam nañ daal ñun ay mbër lañ yoo xam ne fulla ak fayda ak jom la ñu ñëpp xamee, te bu ñu ñëwee incha Allah loolu la ñuy wane.
Dégg nañ ko moom mu ne mbër du ko diriger, ndax ay combat bi yëpp mbër mos koo diriger, te gis nañ Doomu Dangu moom it moom day am lecture de combat da koy def. Est-ce que tey da ngay bàyyi Gris 2 moom diriger la par rapport ak sa lecture de combat, ndax gis nañu ak lu mënti xew Doomu Dangu du ñëw rek def bëreet?
Waaw, comme ni ñu koy waxee, ñun bu ñu gisee ne aussi ñu diriger moo ñu war a may ndam, ñun ñu diriger. Bu ñu gisee aussi ñu bàyyi ko mu diriger moo ñu war a may ndam, ñu bàyyi ko mu diriger, bañu ñu ci dara. L'essentiel ñun jour ci li ñu intéressé mooy ndam, peu importe manière bi ñu koy amee, mais ndam incha Allah moom la ñu yëkkati, te dañ koy ñaan suñu borom bi nga xam ne moo man mu may ñu ko.
Gis nañ côté état physique par rapport ak Doomu Dangu ñu doon gis nañ bii dafa mel ni da nga xaw a musculé. Loolu lan la? Dafa mel ni musculation bi da cee gën a feeñ ak côté wàññi poids bi.
Dama physique ba sonn rek, xam nga kenn mënul bëre Gris 2 moom di wàññi poids. Dama physique, entraînement moo ma jàpp rek. Man comme li ma wax rek, man ndew ma ci combat naan damay wàññi wala damay yokk, mais dama liggéey daal, xam naa ne liggéey naa lu métti. Dama physique yu méttee métti, loolu la rek quoi.
Mën nañoo xaar
doom wala dama am yaram. Waaw, mais kon loolu la combat bi laaj.
Moo tax nga dama wàññeeku, noonu la combat bi laaj, ndax poids lourd ngay bëre.
Non, xaw ma sax, man xaw ma sax dama wàññeeku wala dama kii quoi. Des fois nga gis kenn mu ne saa am nga yaram de, wàññil. Des fois nga gis kenn mu ne saa yokkal, wàññeeku nga de. Moo tax yow doo xam sax après foo toll quoi. Mais sentir naa daal suma bopp.
Apte nga daal pour bëre?
Non, sentir naa suma bopp bu baax, wax dëgg Yàlla. Dañuy noppal ko li si des rek, def si liñ ci war a def rek ah.
Importance combat bi, kenn du ko laaj ci sa carrière, parce que gis nañ ni combat bi, vu que ni nga lëloo, donc daal dafa lëlu, interview bi sax daa mun lu ñàkk rek danga koo sonal, mais ci côté lëlu bi, sa communication lépp da nga koo wàññi. Da nga jàpp ne adversaire bi ngay bëreel loolu la laaj, wala da nga jàpp ni écurie bi koy ngemb tamit kon, ndax ku def face écurie bu mag, macha Allah, est-ce que tey loolu nga focus moom moo tax lu bari nga wàññi?
Waaw, non, combat bu nekk ak li mu laaj. Xam nga tey ji importance combat bi dafay wax ni muy waxee mooy nga jëm ci combat, ñu ne la yaa ngi soog a am combat, donc foofu nekkatul wax ju bari moo la war wala génn lu bari moo la war. La la war mooy nga nekk sa ruq, liggéey li nga war a liggéey, bu bis baa nga wan ne nit ñi lii laa liggéey. Combat bi loolu la laaj quoi.
Ñoo xaar combat bi yéex par rapport ak Doomu Dangu comme ni nga liggéey, ndax gis nañu tamit, wax naa la ko sànq, rapidité mën na am ci combat bi. Mën nañoo xaar combat bi yéex wala mu gaaw, ci moom lay dépendre wala ci yow lay dépendre?
Ci bis bi lu mu laaj rek lay dépendre. Non, bis bi mooy mën naa yeex lool sax. Waaye comme mën na gaaw lool. Moo tax ma ne lu bés bi laaj rek. Man comme ni ma ko waxee, man mbër mënuma imposer lu ma bëggul. De toute façon man li nga xam ne man moo ma arrangé, loolu laay def.
Mais moom bu la imposer loo bëggul force, parce que nee na moom loo nga bëgg bañ. Bëgg bañ, lu mu bëgg da nga koy def force.
Waaw, moom loolu mooy waree fam aussi. Pour mu daan ma moom maara day taali, faaw mu imposer ma lu ma neexul, man aussi ma imposer ko lu ko neexul. Waaw.
Mais moom mën na laa imposer lu ko neexul, yow nga nangu ko.
Waaye yow kon samay mbokk ray ma.
Moo ma jaaxal.
Non, dama ne kon samay mbokk ray ma, wax dëgg Yàlla, parce que ñun bi ñu jël combat bi di jublu ñu ci leneen pour daan Gris 2 dem suñu yoon.
Tu penses que ne battre Gris 2 mën na facile?
Waaw, non, nekkul lu yomb. Ñàkk a xam ne nekkul lu yomb moo tax ñu nekk ci liggéey bu metti, te gëm nañ ne mënul yomb, mënul yomb, mais nekkul lu loo xam ne lu ñu ébranlé la, mais parce que antan nañ ko te mën nañ ko.
Contact contact yu metti.
Waaw, loolu moo jaadu aussi, loolu moo jaadu, parce que comme man li ma gëm rek mooy combat moom boo ko jëlee, lépp lu ci war pour nga am ndam rek def ko.
Mais ñu gis ni Gris 2 daf la ñeme ñeme trop, boo xamante ni mën a suuraale wu la ci dara dara, dafa la ñeme, dafa mel ni comme si c'était que ni moom kon li ñuy wax dafa xam fu mu la war a jaar pour battre.
Waaw, mais loolu moo jaadu comme ni nga waxee. Su ma ñemee tamit loolu mooy yoon, te su ma ñemee aussi ñemee ku ko ragalul. Non, tëdduma sax di ko bàyyi xel, wallaay.
Doo bàyyi xel Gris 2?
Tëdduma sax di ko bàyyi xel, wallaay azim. Su ma ko naree bàyyi xel kon ma tigi suma ngemb. Man li ma koy wax rek mooy lu mu liggéey doyul. Su ma nee jël suma bakkan si bis ba, bu mu si am benn yërmande, wallahi. Te man tamit lépp lu ma mën a def pour daan ko dama koy def. Mais comme li ma wax rek, lépp lu mu ci man moom, lépp lu mu ci man pour après ma bañ a dund na ko def. Forget loolu, man ragaluma loolu quoi.
Mais lan moo tax dafa mel ni détermination bi nga am dafa mel ni yow instant bi dëgg moo daanu daan rek nga gëm, ndax boo gisee sax say bët da ngay xam ni carrément kii dafa mel ni ndam ndam rek la gis. Lan la lu waral loolu?
Non, ñun Tëngéej la ñu dëkk te ay gagneur lañ. Ñun esprit boobu lañu màggee, moom la ñu yaree, moom lañu xam, esprit gagneur. Te loolu laay doxee ci lépp nag, du nekkul ci ay làmb. Man suma àdduna lépp lu may dugg pour am ci résultat bu positif moo ma ci dugal, moo tax dañ ciy def lépp lu ñu ci war a def. Kantaa nag la dernier moo loolu suñu borom la, mais ñun lépp lu ñu war a def pour suñu borom may ñu ndam rek ñu ngi ci. Suñu borom aussi lépp lu mu def rek dañ koy sante, waaw.
Beneen bi mooy bërki démb def ngeen benn face to face, Doomu Dangu ak Gris 2 fee ci Lac Rose, face to face bu bari polémique, que ne Doomu Dangu dafa ñëw buudee dem. Mën nga ñoo indil ay éclaircissement? Dem nañ, am nañ ay sources que ni Doomu Dangu dem na ba ne ba xamoon fii sax la du ñëw parce que Gris 2 foofu alaya am la. Dafa mel daam looy moytu ci Gris 2 ah.
Waaw, non, loolu moom ñi koy wax wala kuy wax loolu moom la concerné quoi. L'essentiel ñun CNG moo ñu génne, parce que làmb dafay am fu muy toll, dañ koy régulariser CNG. Donc signature avenant lay am, te ñun suñu avenant 17 heures la woon moo ci nekk. Ñëw nañ heure bi ñu war a ñëw nag, xaar nañ ba 19 heures aussi gisu ne commencé ñu. Suñu kilifa aussi ñu waxoon jug leen dem, ñooñu wax eñeeku leen ñibbi. Loolu la rek quoi, loolu amuñu benn polémique buñ ciy def. Ma que comme li wax rek, suba suñu amaatoon signature mu nekk biir kër Gris 2 damay dem.
Sa ñaari biir kër Gris 2.
Parce que
Ay, ma yaakaar ne yow nag Rose da nga xam ne Gris 2 bu fekkee moo tax nga dem.
Dem naa fa wala dew ma fa?
Ah, dem nga, mais après da nga, est-ce que nekkul da nga toog xalaat? Est-ce que nekkul da nga toog xalaat ne sama adversaire Alayaam la fii mën nañ fee def ma doomu daangu nag ñooy waxtaan nag.
Waaw, non. Su ma xalaatoon yooyu kon du ma jug di dem Lac Rose aussi.
Nekkul da ngaa egg si ba pare soo ko xam foofu la.
Non, wallahi azim, man joobee ma noonu quoi. Gris 2 xam na ne avant suñu combat taxaw sax xam naa ne foofu këram la. Te biñ ma fa ooyee, promoteur bi moom mooy dégg, man maa koy dégg, sànniwu ma ci benn mot, sànniwu ma ci benn mot ne que damay dem wala du ma dem. Mais l'essentiel, heure bi ma CNG convoqué, dem naa fa, toog naa li ma war a toog ba waa CNG sax ñoo doon ma oo di ma ñaan pour ma toog xaar leen. Donc man C'est-à-dire man li ma gëm mooy contrat.
Ci biir wala ci buntu?
Man dugg ba si biir. Say mbokk journaliste am na ñoo xam ne taxaw nañu wax, dugg naa ba si biir hôtel bi. Donc yooyu ay détails la, mais li ma wax rek, man contrat moom lii ak promoteur bi. Suba suñ ma oowoon biir kër Gris 2, ma war fa def face to face, dama fay dem. Mais nañu respecter heure yi quoi, parce que liggéey dafay professionnel. CNG mënuñu convoqué 17 heures, yaakaar naa ne ku ñëw 17 heures ba 19 heures bëgg nga signé wala bëggoo signé. Donc man loolu rek laa ci am lu may wax.
Beneen bi mooy instant bi na nga gisee làmb Sadji na?
Waaw, lamb Sadio na de.
À part ce combat, am na ay combat yu fi nekk. Est-ce que am na benn combat boo xam te ni, wala avant ce combat, combat boo gis nga ko, combat bu neex boo xam te ni mën naa nekk combat espoir, wala combat bu neex boo xam te ni doomu daangu gis na ko, xam na ne bi à part sama combat am na combat yu combat bi neex?
Combat yëpp neex yi taxaw ci làmb ji yëpp promoteur yi vraiment ñu ngi tëgg ay combat yu neex. Ah, di si profité rek di ñaanal suñu mbër yi nga xam ne ñoo war a génne le 28, ku si mel ni suma frère Gamou Gueye, ñu koy ñaanal ndam ci kaw Ndiaye Tine.
Ni ko gisee Gamou Gueye?
Quench aussi, Mbaye Diagne, ñu ngi koy ñaanal ndam ci kaw Alioune Seye 2. Yeah.
Ni ko gisee instant bi Gamou Gueye lambam diigu?
Non, mënul dig parce que la Gamou Gueye bu ñu waxantee aussi si benn défaite la toog, si victoire la jógee Tapha Mbeur ñëw kalaaf yi, suñu borom dogal mu def li mu war a def yëpp, suñu borom weddi. Waaw, non, mais jóge na si victoire, kan lañ jox victoire aussi? Moom lañ jox victoire. Donc si benn défaite la toog, làmba jim diigul. Li mu ko war xam na ko te moo ngi ci. Dañ koy ñaanal suñu borom suturaal ko, defal ko ndam rek dimanche incha allah.
Ñu jeexal, am sa benn frère boo xam te ni dafa bëree, muy Papa Boy Djiné, nekk yéen ñëpp seen frère. Ñu gis ne macha allah defet yi mu teglee ak polémique bi nga xam te ni bari na, mara boobu génn attaqué ko. Mais carrière Papa Boy Djiné nan nga ko gisee? Wax ma sax ci maar, mais Papa Boy Djiné noo ko gisee?
Soxna si, gis nga fi Yàlla rek a fi ne. Gars yi ñuy wax yëpp ay détails la, ay folklore la. Nit ñi ñoo bëgg a profité si benn affaire di ko wax. Man li ma koy wax rek mooy chaque jour nit xëy dem uti te du am. Ku mu manti nekk, mu nekk tailleur bi, mu nekk maçon bi, mu nekk ñëpp si àdduna, chaque jour am na ñoo xam ne si xëy uti la ñu dëkk, dépense suñu borom du leen ko jox. Donc moom su nekkee si loolu, suñu borom xam na ne papa antan na loolu. Suñu borom du teg si jaam bi dara lu mu antanul. Lu mu teg jaam bi rek antan na ko. Te dama lay wax leen, suñu borom du teg jaam lu gënul ci moom. Wax jee bari day metti nag, mais suñu borom lépp lu mu teg si jaam bi rek moo gën ci moom. Papa li ko dal nii moo gën ci moom tout court. Na nekk ci li mu war a nekk, loolu la rek. Mais kanta ay diw fii kenn mënul def kenn dara. Bu weesoo lébu, suñu borom moo fi ne, amul leneen lu fi ne. Gars yi nag dañ lay bëgg a gëm loo xam ne maanaam dañuy bëgg a toog place Yàlla, te suñu place borom kenn mënu fa toog. Na gëm boppam, nekk ci li mu war a nekk, te xam ne àdduna yëpp yéene nañ ko, parce que neexul. Xam nga, comme ni nga koy waxee rek, làmba fola, mais fola boo xam ne foom gor la. Ku daanu da ngay rus. Ñun ñii ñëpp toog nañ ci ay, jóge nañ ci ay défaite, mais Yàlla xam na ne boo daanoo doo sax bëgg a siggi xool nit du yow, parce que ñun ay sportif lañ. Mais tey jii nit ñi coono gi ñuy daj ci yow, loolu mooy pression bi. Et dañu ñaan Yàlla nag suñu borom suturaal ñu ba sañuy defet gën a maanaam néew lool, sañu ndam raw ko. Di ko ñaanal aussi papa, parce que yéen ñëpp ko yéene ndam. Mais comme li wax rek, na nekk ci li mu war a nekk. Yi si des yëpp moom ay détails la. Nit ñi dama lay wax leen dañuy wax, peu importe, dañuy wax. Te am na ñu ñoo xam ne li leen Yàlla wàccee si àdduna mooy wax. Am na ñoo xam ne ñoom nekkuñu ay acteur, maanaam duñu participer si dara, la ñuy def mooy wax. Mais loolu nag yow yaa koy xam-xam ne yaa nit ki yemoo leen. Nit koo xam ne tey jii li muy def yëpp wax, yow sa mbir yëpp jëf la, faut pas que nga xëy bàyyi sa xel.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom doomu Dangu, di ko jéggaluwaat tamit ci retard bi, sama xuloo waale bi, mais di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Mu nekk combat boo xamante ne nag combat bu neex la, le 26 mai. Combat bu neex boo xamante ne waa Yaram Aar nag tëgg ngeen combat boo xamante ni tarkal la daal. Di la wax lan ngay tàggatoo ak tamit ci côté mobilisation bi lu ñu mën a xaar ci waa Tëngéej.
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, waa Tëngéej ñu ngi waaj bu baax a baax. Man des fois comme su ma leen gisee, maanaam taxawaay bi ñu ci am nii, te combat bi des minimum un mois, dafa source de motivation la si man bu doy waar. Ñoom ñoo ngi mooy doppe, xaw ma xam nañ ko, xaw ma xamuñu ko, mais ñoo ngi mooy doppe parce que man kenn du ma gën a gore. Man ku ma lebal naaj ma fay la ker, xam nga. Te gis nañ taxawaay bi ñu ciy am. Yàlla na nag Yàlla xeeb dolli, mais incha Allah ci ñoom li ñuy waaj ak ñun li ñuy waaj, suñu génnee làmb yëpp dinañ xam ne mbër génnati na. Waaw, comme ñu koy wax rek, combat bu ñu bëgg la, mais ñu ngi si oo waa Tëngéej képp ak bépp bonne volonté, moo xam foo mënti dëkk, ñu ngi la siy woo. Di si njiital suñu parrain Père Ousmane Ndiaye, Mame Boukary Samb. Di am suma benn waaye boo xam ne comme ni nga koy waxee rek, ni ñu daan ko defee lañ koy defee, mooy dem bëre ji aussi jagleel ko drapeau bi muy Ibou Guèye. Ñu koy ñaanal fi mu nekk suñu borom, xam nga, waaw, may ko liberté daal. Mais duñu suñu xel du jug si moom, moom ak frère am Pape Mass Guèye. Suñu staff aussi ñëpp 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 ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Comme ni nga koy waxee rek, yombul nag gërëm, parce que dama lay wax benn fait: Sénégalais, 90% sénégalais yi wala 100% sénégalais dañuy wax gëwma succès, mais 5% ñoo siy wax loo xam ne réalité la. Parce que koo fi toog tuddoo ko, ah, ku la fi jàppale tuddoo ko rek, mu am dara lum la teel. Donc nañu gën a dëggu li may wax rek. Combat bi nag ñu ngi si oo ñëpp, comme ni ñi nga xam ne ñoo yàgg taxaw suñu bés, ku si mel ni Paka Boy, xam nga, borom P Boy, ubbi aussi complexe bu yaatu, xam nga, ñu ngi koy oo ci combat bi. Moom yàgg na si dugal loxom, ñu ngi ko si oo bu baax a baax, parce que bokkoon na si ñi nga xam ne moom la ñu gën a yaakaar si seen jàppale si combat, seen ñu jàppale ñu si combat bi. Ku si aussi mel ni Ñaambay muy taxawu mbëru Tëngéej yëpp, borom soli étit, ñu ngi koy oo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Monsieur le maire Omar Cissé, ñu ngi koy tàllalaat suñu loxo di ko wax ne combat bi combat bu Tëngéej soxla la, dañ ci dugal seen loxo, parce que ñun Tëngéej dañuy représenté te dañ koy représenté dignement. Donc ñoom dañu war a teg ci condition yoo xam ne maanaam dafay yombal lool suñu bés bi ñu jëm. Di si oo, comme ni ma koy waxee rek waat, monsieur le maire Assane Kassé, mu jàpp ci combat bi bu baax a baax. Aline Mar aussi ñu ngi ko si oo mu jàpp ci combat bi bu baax a baax. Sembène aussi, monsieur le maire Sembène, ñu ngi koy oo mu jàpp si bu baax a baax. Kooku suma professeur la woon aussi, xam nga, ki la jàngal aussi ba nga màgg, boo demee bu dugg ci làmb tamit yem moom mu nekk maire, war na si mën a taxaw. Ñu ngi koy tàllal aussi suñu loxo, monsieur Sembène, mu jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Ah, ku si mel ni aussi encore une fois Jerry Boston, ñu ngi koy woo, ah, mu jàpp si combat bi. Suma gars yi nga xam ne ñoo nekk extérieur yëpp duñ leen fàtte. Ku si mel ni Upa, moom yàgg na jàpp suñu bés rek, mais dañ ko siy owaat. Maam Tom Assar aussi kenn du moom ci man, ñu ngi koy owaat ci combat bi bu baax a baax. Ndiaye Seck, Yirim Sarr, xam nga, Sora Fall, xam nga, suma frère yi aussi Fata Ndiaye Ran, xam nga, Alaaj Ndiaye, ñëpp daal. Spécialement nag suma benn fief muy fi ma dëkk, muy waa Dangu famille aussi. Encore une fois jël nuyoo bi rek teg ko ci président Sora Gaye, mu jàllale ñu ko Dangu gépp. Combat bi am nañ ci yaakaar ci ñoom, xam nga, parce que ñu naax ñoom aussi benn lañ, sotti sa ak def si rek. Ñu ngi leen di gërëm parce que yàgg nañu jàpp suñuy bés nag ak lépp lu mënte am. Comme man li may gëm rek mooy man fi ma toll ay nit ñoo ma fi teg, donc suñu fépp fu ñu toog rek dañ ko war di wax. Ñun fi ñu toll tey suñu àdduna, ay nit ñoo ñu defar teg ñu fi. Te comme ni ñu koy waxee rek, ku gërëmul nit doo gërëm suñu borom. Mais mënuñu matal, mais ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di oo ñëpp ci combat bi. Encore une fois, ku ci mel ni Libaas Mbuub, ah waaw, borom di nawetaan, ñu ngi koy oo bu baax a baax. Président zone yëpp ñu ngi leen di oo, ASC yëpp, bu ñu limee rek duñ dul matal. Mais daal ñu ngi oo waa Dangu Sud, waa Dar Salaam, waa Nimzaat, xam nga, waa ASEC Ndargu Ndaw, waa HLM, waa Déggoo Sant Yàlla, Déggoo Dar Rahman, Wali Daan, Alwaar, xam nga, Yëgoo, Faas, këri kaw, këri suuf, Merina, Thiawlène, xam nga, Arafat. Ñu ngi oo ñëpp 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 ci combat bi. Bàyyi ñu benn benn quartier.
Ñëpp ñu ngi leen oo ci combat bi. Xam nga, waa jàkkaarloo aussi, Barada, ñu ngi leen oo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Deewoo sanca ba ñëpp, Tëngéej bàyyi ñu kenn, teenu nguy, xam nga.
Ino kaynak yoon.